Jërëjëf Daouda Djigal ci ni nga ko leeralee, am na solo lool. Alors Daouda, xam nga ni fan yi la ñu doon màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam am na polémique récemment, xam naa ni sax jot nga ci àddu, mu di la première dame, ñuy laaj ba xam ndax une fondation est en gestation, ndax dañuy waajal créer benn fondation première dame, ndax itam coow li bëri na te à chaque fois amoon na ci màggal gi, am itam ci gàmm gi, te à chaque fois buy am rek ci première dame lay amee, donte sax moom xëy na lu baax la bëggoon a def, waaye à la fin li ñu ciy récolté mooy loo xam ne dañu jàpp ni warul am. Sa jàngat ci situation bi, ndax jàpp nga ni tey jii war nañu amal ab fondation ngir polémique yi bañ a am bu ñu structuré?
Bon, ñoo ngi naan moo ca ne, ñoo ngi naan nekku ca. Waaye ñun dafa am fu ñu jóge fu soree sori. Te loolu tey boo déggee sénégalais di si wax li ni mel la tax. Parce que sénégalais yi dañoo yàgg gis leen mooy ay nit bu ñu leen dénkee ñu dem ba famille dugg ca. Te lii doon gën a taxawal réew mi wala réew mu bari ay bêtises wala musiba, famille yi ñu doon dugal ci état. Nee nañ la doomu Abdoulaye Wade di Karim, moom la ñu tuddee woon ministre bi yor wàllum jaww jekk suuf si, le tout puissant. Macky Sall ñëw, nga dégg lan moo di dina si Faye Sall, Abdoulaye Timbo, Mansour Faye, Alioune Sall, Marème Faye Sall, Alioune Sall. Beneen bi mooy nga dem ba si nguuru Macky Sall dégg ay ministre d'État naan la jërëjëf Marème Faye Sall, bu nekkoon yow du ma dégg li nga xam ne moo di ministre am ñu ko doomu. Te ñooñu ñëpp ñuy tudd si ni mel dañ doon gis ne bokkuñu ñu ñuy jàppale, waaye dañ doon yàq li nga xam ne moo di alal réew mi. Fondation yàgg fee am, fondation bu Viviane fekk ma dem Viviane fekk nañu fi. Fondation Elisabeth waxi noppi. Waaye sous l'ère de Macky Sall, rawatina fondation Marème Faye Sall, ñu bëri dañuy sampum laaj lan moo nekk njëriñal fondation bi et que sénégalais bëggoon xam xaalisum fondation boobu fan la jógee. Benn xel tee ca mooy le fait que ñu dissoudre ko. Tey sénégalais bi ñuy fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, da cee bokkat lenn. Moo di bëggatuñu ci réew mii ñu dem ba fal ab njiit, njiit ba dem ba jël pouvoir am jox ko njabootam wala jox ko soxnaam. Te bokk na li tax ñu mën fee jëlee li nga xam ne moo di Macky Sall. Bu nekkee nag ci histoire du Sénégal, pour la première fois li ñuy dund suñu biir kër ñu am ko ca palais ba, mooy ñoom ban taxawaay dañ ca war a am. Moo di am nañ réew moo xam ne njiit bi am na ñaari soxna. Waaye ñu dégg ne ñoom bokk nañ ñi njëkkoon porter combat ne yenn fondation yi politique ak yàqum xaalis la ci ëppoon ca la nga xam ne moom la ñuy def pour réew ma gis seen bopp. Léegi nag, bu nekkee ne ab société la, ab kër, nga gis ne tey fu wujj am mbokk jak famille ba, dinañ xool ki baax ak ki bon. Même bu amee bu amul. Nga xool ne divergence dafay am. Waaye bi ñu seetloo boobu ak tey, sénégalais yi dem nañ ba sampum laaj. Man daanaa dégg rugi siis, rugi siis, rugi siis. Xam nga rugi siis?
Rugi siis mel.
Naka après nag naka te am na kuñ fi tuddee rugi siis. Début bi da nga naan non, acharnement la. Début bi da nga naan non, réalité bi ñu dund ci kër yi moom la ñu nekk. Mais après ci jëf yi. Jëf bi mooy da cee bokk benn ñu gis ne yow ki nga xam ne mooy sa sœur, nga xam ne ci beneen camp la fare woon. Te bokkoon na tey li tax sa borom kër ñëw au pouvoir. Kooku bokkoon na bu señoon ñooñu du ñu génn ba mën ne andi sa borom kër pouvoir. Nga jaawale mbirum famille ak mbirum état. Mu metti sénégalais. Bu ñu xayatee suba gis ñu sol ay tiset, bind ci sa tur. Ànd nga ci wala àndu ci, mooy bukki bu yebee wax maa ne ca doxin wala. Est-ce que mari xoon ñeme nañ ko def li ni mel? Pourquoi ñu def te bu ñu demee ba naan bu palee ba dara di fa juddu ci yow la, mooy yow war nga góorgóorlu ba lii nit yi di foog ci yow wala yaakaar ko loolu bañ a am. En tout cas lenn laa lay mën a wax ñu xam ko pour ma tënk mbir mi ni mel. Faluñu leen. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñu fal.
Nañu góorgóorlu ba nekk seen ginnaaw borom kër. Waaye seen borom kër góorgóorlu aussi ba jël ay responsabilités am. Ñu bañ la doon am sa nguuru Macky Sall ak keneen am si nguuram. Parce que ay jigéen ñoo doon génn di wuti ji ay parrainage. Ay jigéen la ñu tëjoon kaso. Ay jigéen ñoo doon def ji front. Ay jigéen ñoo porté woon combat bi ba li ni mel am. Waaye ñoom ñëpp, jigéen yooyu da cee bokkoon lenn. Mooy la doon am ca nguuru Macky Sall ak Marème mu bañatee am. Tey nag loo leen am lu ne ci barkey sénégalais yi xeex ngir ngeen mën a am lool.
Effectivement.
Loolu nag lan ngeen war a def mooy góorgóorlu ba lépp ñi nga xam ne jox nañ leen pouvoir dañ ko doon bañ, ngeen bañ koo def. Way ilaa leneen loo def, yàqal nga sa bopp, yàqal sa borom kër, waaye yàqal li nga xam ne moo di mandaawam. Tey nag sénégalais yi bu nekkee ne dañ doon xeex ay yenn pratique, dem ba koy gisaat, mooy day poser problème comme ni ma ko waxee woon. Parce que parti ngi nii benn identifié dañ lenn moo leen di identifié, mooy bu weesoo seen Pastef les patriotes, bu weesoo li nga xam ne moo di drapeau Sénégal, amul lenn loolu mën a identifié. Mosoo gis li ñu gën a bañ, maanaam parti bi, projet bi du si tur. Si ñépp la. Dene bu ñu gisee bind sa tur, mooy yaa ngi si mbir moo xam ne méngoowul ak li nga xam ne moo di projet bi. Te beneen mooy est-ce que dañoo mën a dëkk si ay social? Jàngal nit ki ni muy nappee moo gën nga di ko may li nga xam ne moo di jën. Maanaam pauvreté lañ fi bëgg jëlee. Pour ñu jëlee fi pauvreté, ça ne veut pas dire ne dañuy may nit yi. Mooy dañ leen di tegal ay actes yi tax bu ñu toppee loolu, ñoom dinañ mën a amal seen bopp. Rawatina bu nekkee social, am na ministère yor wàllum social, loolee ñoo ko war a def. Te war nañoo góorgóorlu ba doon benn say di yëkkateendoo di dóorandoo ngir intérêt yi Sénégal. Léegi nag sénégalais ñoo ngi jël note. Léegi nag am ca koo xam ne am na ca responsabilité bu baax a baax. Et que il se nomme le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar.
Moom la ñëpp joxoñ baaraamu tuuma, ndax itam bëri na ci ñoo xam ni dañuy laisser aller yëpp moom la neex.
En tout cas xam na li ko fi teg. Te xam na li ñu doon bañ. Bu ko nangoo nangu yañ doon bañ mu am fi. Sénégalais am na fu ñu lay xaar, te buñ fa yeggee dinañ ko lijjanti. Léegi nag dafa am fu sénégalais toll. Mooy ñan ñooy mettu li ni mel? Mooy les sénégalais yi nga xam ne ñoo battre campagne ba nga toog fi nga toog. Ñooñu ñooy ses patrons. Ñooñu da doon neex ñu am fierté ñu ne boroom jabaru boroom réew mi def na lu baax, ñu jaajëfal ko. Mais lu tax? Parce que xam nañ lan mooy si mujj. Loolu mën na jur pro Diomaye, pro Sonko. Loolu mën na jur mooy ànd dooleel Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu mën na jur mooy lan? Jël di politique loo xam ne ñëpp ko mën a. Loolu mën na jur lan? Mooy suba mën a tibb ji alal bu bari dem di ko yàq parce que ngir wàllum politique. Looloo tax sénégalais yi di génn de. Waaye sénégalais yi ça ñoom ça importe peu pour turu nangam ak nangam. Ñoom lenn moo leen intéressé mooy le projet. Projet bi nag, lu ñu gis ne da koy yàq, dañuy teel a jóg ne loolu baaxul si li nga xam ne moo di projet bi. Looloo tax ñu cee wax. Ñoom nag fi ñu toll nii, ni ñu góorgóorlu ba lépp loo xam ne Marème ak i njabootam dañ ko doon def, ñu bañ koo def seen gouvernement. Wa illaa buñ ko fi defee rek, les sénégalais bu yàggee aussi dinañ génn si ñoom, te génn bi bu yàggee sanction lay doon.
D'accord.